Nga dugal ko ci biir awra bi, loolooy mballu. Diggante weeni jigéen mballu la, gémmiñi jigéen mballu la, loxob jigéen mballu la. Que yéen ñi nekk ak vierge na nga xam ne ci diggante tànk yi ngeen koy di jot chaleur bi di dem, boobay mballu bi gën a bon. Laso mballu la, ndax yaa ngi téye kooy bi, yaa ngi ko téye loxoŋ ci, nga koy laal ci copparet, muy laal ñeexu bajo, ngay yëngal di dem ak a ñëw, yaa ngi mballu te yëgoo ko, booboo gën a bon. Kappoo dëgg yi nag, kappoo dëgg-dëgg, kappoo yi mën a mballu dëgg-dëgg ci duus ba la wala ci kaw lal ba, di ko ñeelamte naka ñoppate ka def ndànk-ndànk ba daanu, lépp mballu la. Góor gu bëgg sa àddina baax, bëgg a dem, dangay bàyyi mballu. Ndax sa énergie masculin, sa masculine energy ngay drain in 10 minutes of pleasure. 10 minutes ngay mballu, doo ko weesu, da ngay daanu. Mballu, yow kenn nga téye sa bopp, yaa ngi mballu, munoo passé 10 minutes, da ngay daanu. Parce que balaa ngay mballu dafa fekk sa xel mi mën na, maanaam jug na ba pare, xel mi ci boppam foog mu jug. Bu xel mi jugee, siddit bi da ciy topp, yaay jël loxo bi laay, boo demee rek daanu. Xaw ma lu ma amul xam-xam, waaye mballu bokk ci moom. Boobu moom expérience 100% laa ci am, dama ko xam. Lu ma leen ci wax dëgg la. Mballu bu compétition amoon ñeme naa dem, waaye bana bàyyi naa. Lii moo ma dimbale, soq bi. Bi ma mballoo ba mu yàqu, soq moo ma dimbale. Jëli leen soq mu dimbale leen. Man mballu bu doon éducation am naa ci thèse, man doctorat ba toog. Waaye gis nga lii sunguf la, powder la, poudre. Danga koy tibb ñaari kuddu rek def ci laax, soow, caagri wala ndox bu tàng naan. Balaa butéel bi di jeex nga gis ne li la mballu xañoon yépp indiwaat na ko. Soq bi. Wàccal ni nit ñi mën maa gis. Mballu baaxul. La yee. Mballu baaxul. Te li gën a garaaw, boo doon laal jigéen tey, mu leer la ne affaire yi neex na, mu leer la ne jigéen ji daanoogul, nga war a contrôler sa bopp pour bu jigéen ji daano. Bu dee mballukat nga, mënoo koo contrôler, buy ñëw rek da ngay daanu, mënoo ci dara. Maanaam résistance bii tax nga mën a contrôler daanu, mballu daf la koy xañ. Ñun mballukat yi, saa yu ñu bëggee daanu rek, saa yu ñu waree daanu la ñuy daanu. Mais gis nga góor yi dul mballu, bu ñu waree daanu dañuy am maîtrise, contrôler ko ba ajaat ko. Mën nañoo aj seen daanu cinq fois. Mais ñun mballukat yi moom buy déclencher ñuy daanu. Te mballukat a ngi baadoola bii xeeti baadoola. Mballukat moom bu daanoo dootul gaaw a jugaat. Di nga màcc yëngal mbir mi danaan làcc. Day bàyyi ba nga pare ba war a dem mu door a jugaat.
Su ko defee mu tëjuwaat mballu. Bu ko defee mu tëjuwaat mballu. Moytu leen mballu. Beneen bi, pour góor àdduna mën a dem, li mu war a bàyyi mooy drogue, weed ak lu mel noonu. Lu jëm ci drogue ak yàmba, na ko bàyyi. Loolu du la relax loo. Xam nga lan moo kon? Man suma xarit yi nga xam ne den daan tux, su ma leen laajee, yéen lu tax ngeen di màndi? Oh boy, su ma la ko waxee boy, affaire bi soo ko xëccee boy, danga dee over eyed man, da ngaa fàtte sa problème yëpp boy. O caapa xoon. Ma ne ko really? Mu ne waaw. Ma ne ok, amul problème. Suma benn xarit am soxla bu jàmp, ma ne ko nen dem ci baye bi, den after ñu dem kër. Baye bi mooy fu ñuy tuxee yàmba ak di ko fa jaay. Gàmbi noonu leen koy woowee. Ñu dem mu tux ba nice, ñu ñëw ci kër gi mu toog. Booy, naka la nag? Moo faj ma dem. Ma ne ko non, yàmba day tax nga fàtte problème. Tux nga kay, fàtteel sa problème rek. Ci la door a réalise loolu. Ma ne ko sëñ bi, waaw. Ma ne ko sa xel mi problème génn ci ak problème bi génn du benn. Mënuloo tux yàmba ba sa facture yi nga fàtte ko. Mënuloo tux yàmba ba sa wareefu jabar nga fàtte ko. Ma ne ko naxaate la. C'est pas vrai. Tux yàmba bu doon faj problème, Yàlla digal ñu ko. Lépp luy faj problème ci àddina, Yàlla digle na ko. Ci la door a xam ne nag li ñuy wax naan boo tuxee fàtte say problème, boo tuxee nangam, ay fen la rek. Gis nga, sooy jël ay drogue ak xeet googu ak yàmba, nekkoo di relax ak noppaleku, danga nekk di daw. Fan nga jëm ak looy daw? Yaa ngi daw sa wareef, yaa ngi daw màgg gi nga war a màgg doon kilifa, yaa ngi daw réalité bi jàkkaarloog yow. Te ku daw sa wareef, daw sa responsabilité, daw fa nga war a taxaw ngir tuxum yàmba ak drogue, doo mës a doon ki nga war a doon ak loo jàng-jàng ak loo xam-xam doo ko mët. Kon góor dëgg bu waree, bu bëggee dem ca kanam, dafay bàyyi bépp drogue ak yàmba. Bu ko bàyyi wuti tanne ca, bu mu ko yàqal dara ci xaalisam, bu mu ko yàqal dara ci xelam, bu mu ko yàqal dara ba mu koy disassociate ak nit ñi, baaxul. Bokk na ci li góor war a bàyyi mooy sàngara. Li gën a siixlu ci sàngara mooy boo xam nga naan màndee ca gën, te ku màndi na tëdd yàq, bañ a yàqal ñi màndeegul. Slogan bi dañ koy jëfandikoo. Su fekkee da nga bëgg a am fun, tax nga màndi ji, mais boo màndee amoo fun, parce que doo noppi, doo may nit ñi jàmm. Ana fun bi? Yow boo màndee amatoo jàmm, nit ñi amuñ jàmm, da ngay dox mel ni kuy jéggi pax. Koo rusoon dootoo ko rus, loo warutoon a wax di ko wax. Wa ana fun bi? Amoo fun. Màndi dalay woyadiloo. Màndi day wane sa ñàkk fayda. Màndi dafay wàcce sa personnalité ci nit ñi. Te gis nga, pour nga doon góor dëgg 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 dëgg, pour nga doon góor dëgg dëgg dëgg, Doo nekk cocktail. Cocktail mooy lan? Tey nga wax lu baax, suba nga ñëw fii di màndi, suba nga saw sa bopp, suba nga nangam. Non, non, non. Da ngay juste pour doon góor gu baax. Gis nga, pour ngeen doon góor gu baax bu jigéen di daw ci ginnaawam topp ko àdduna ak àllaxira, faaw ngeen bañ a nekk ku ñëpp di gërëm. Gis nga, benn jigéen bëggut ku ñëpp di gërëm. Gis nga, bu la ñëpp di gërëm, bul foog ne nit ñi den lay bëgg de. Déedéet. Dafay tax nit ñi di la mën a manipuler. Bàyyi leen di def lu leen nit ñi di gërëmee ak a waxal yu baax, amul njëriñ. Da ngeen di fexe taxaw ci li ngeen gëm ak li ngeen war a nekk. Ku leen di bañ, bañ leen ci dëgg. Ku leen di topp, topp leen ci dëgg. Ku leen di ànd ak yéen, ànd ak yéen ci dëgg. Waaye nit ku bëgg ñëpp gërëm ko, bu dul fenkat di nettalikat, bu ko doonul naafeq la wala sàmba alaar la. Man de bëgguma ñëpp gërëm ma, bëgguma ñëpp comprendre ma, waaye saa yu ma xëyee ci li ma war a ne laa ne man, na ma ca war a nekkee laa ciy nekkee. Ku bëgg bëggal, ku bañ bañal. Mbëggeel ak mbañ gi nag du ma yàqal suma objectif. Man ci yoon wi rekk laay tegu. Lépp lu ma segg ba jàpp ne gën na ci man, man ci loolu laay nekk. Yow boo jàppee ne gënul ci man, waxal ta ba ma wax moom di nga ko def, yaa moom sa bopp, mais damay dem. Kon su ngeen bëggee nekk góor, bañ leen a nekk góor gu ñëpp di gërëm. Benn jigéen bëggut loolu. Man de àdduna yëpp dineen ma xas, waaye jigéen ji ma bëgganteel moom du séq ak man lu mooy ngërmande. Parce que fi góor war a taxawee ci sa àddina, man fa lay taxawee ci boor yëpp nag. Jamono bi nit ñi di gis lañ gis ci man bay mer, bay wax di xas, am nañ ci droit, te lu ñu wax dëgg la, maa ko def, man kenn sosalu ma. Luñ ne maa ko wax, maa ko wax, luñ ne maa ko def, maa ko def, awma ci problème. Waaye su ma jigéen ji ma ko séqal ci mbëggeel, moom ngërmande képp lay am ci man. Et puis point. Ma di leen yëgal yéen ñiy seetaan yépp, di ko wax àddina ne képp koo xam ne da nga bëgg xet gu neex ci sa biir kër, cuuraay yoo mësta gis ci àddina, cuuraay yu doy waar, cuuraay yoo xam ne benn yoon nga koy taal mu des sa kër weer, cuuraay yi gën a cher Makka, Medinatu Munawwara, Dubai, Chine, Amérique, Europe, Centre Unique dajale na ko ci boutique bu mag ba ca Dakar ak Touba, te dañuy livrer partout dans le monde. Su fekkee mënoo dem, woo leen ci seen numéro ñu jël la. Fan nga leen di wooyee? 77 638 78 79 mooy seen numéro. Waa Chanteur Unique, lu ñu jaayul baaxul. Li góor war a moytu mooy fu ñu la fekk yaa ngi génn, yaa ngi doxi, yaa ngi baali, yaa ngi dem ak a ñëw. Loolu góor da ko war a moytu. Est-ce que bàyyi ngeen xel ne 10 ans yi ma yi passé, ñi doon baali Wally Seck yépp, di baali Pape Diouf, di baali Ndongo Lo, di baali, di baatare, ñoom ñépp tey wéyatuñ leen, nit ñi fàtte nañ leen. 20 ans yi passé ñi ko doon def gisatuñ leen, 10 ans yi passé gisatuñ leen. Duma tudd benn tur.
Baali mooy loo xam ne saa yoo demee yaa ngi yokk woykat bi, yow yaa ngi wàññeeku. Baali waruta ànd ak battre. Baali dagg sa billet la, fecc mu neex, nga génn dem sa yoon, ndax da nga bëgg a bëgg, da nga liggéey ba weekend jot nga dem di génne stress. Kon moytu ko dafa gën. Jamono bi ngay baali di battre, la ngay joxe noonu di ko xeeb, boo ko xoolee ci 10 ans, góor gi ko amoon di ko dajale ci 10 ans, la muy mën doo ko mën, respect bu muy am doo ko am. Yow da ngay baali ñu lay woye ka, waaye woykat bi dafay dem ci bureau waajooju di ko ñaan ndimbal pour sponsor, pour mu dugg ci programme am. Yow la ngay joxe, bis bu jeexee da ngay ñëw ñu naan la suma waa ji maa ngi koy nuyu, Cheikh Ahmed Cissé mu ngi noonu toog, nit ku baax, pare nañ ci yow. Waaye kii liggéey di denc di dajale ba société ba màgg, artiste bi ci boppam mooy bind message sàkku mu ñëw participer ci programme am. Yow mi doon battre, boo ñëwee da ngay xaccoo pour dugg, ñu naan eh eh Cheikh Ahmed la, bàyyi leen ko mu jàll. Baatarekat yu mag yëpp léegi dañ leen di may billet gratuitement ñuy dugg ci soirée yi, amatuñ luñ joxe. Suñ ñëwee bëgg ñu woy leen, ñu téye seen 50 000 di wëndeeloog 5000. Leneen li góor war a mun a bàyyi ngir balaa mu koy bàyyi mooy di suufeel sa bopp ci kanami jigéen booy doxaan, ci kanami jigéen boo bëgg a doxaan, ci kanamu jigéen boo bëgg a takk. Loolu dara jaru ko. Gis nga jigéen boo ko bëggee doxaan, bum la jaral zéro énergie. Jigéen bi nga war a dépasser sa énergie mooy jigéen ji nga xam ne danga ko bëgg mu delloo la mbëggeel. Kooku loo def ci moom yaa tey. Waaye nopp nii doxaan pareegul, nga bëgg a suufe ci kanamam. Am ay xarit dangay ànd ak ñoom nga suufe seen kanam. Pour lan? Bul ko def. Gardel sa dignité, gardel sa personnalité, doxaan bañ nopp la. Ba ngeen sóobu ci mbëggeel nag, lu la mbëggeel jaral suma yoon nekku ci. Man duma yedd ku bëgg. Ku bëgg awma lu ma lay yeddee. Ku nekk ci relation nag dana la yedd. Relation dafa am ay norme, dafa am nu ñu ciy doxee. Mbëggeel amul norme, sentiment la, yëg ko rek, su jeexee jeex na. Bu jaree jooy jooyal, bu jaree bérëngu bérëngul, bu jaree yuuxu yuuxul. Mbëggeel dafa diis. Mbëggeel dafa bari doole. Kenn ku ci nekk na yëkkati darajaam, yëkkati boppam. Nit yi léegi yëkkatiwuñ kenn. Nit ñi léegi da ngay kii ñu naan la yow modestal, yow xamoo sa bopp, yow sa ñaawaay, yow nangam, yow sa lii rafetut, yow gis nga kii lim am. Yëkkati leen seen bopp ca kaw. Man de, man Cheikh Ahmed Cissé, ku ma yëkkati yëkkati naa suma bopp, ku ma yëkkatiwut yëkkati naa suma bopp. Boo ma xoolee ba jàpp ne duma dara, awma ci problème, wax nga dëgg, duma dara, ndax ci sperme laa jógee, ci niw laay mujj, mais man xam naa li ma doon. Moo tax may liggéey di tëddal suma yaram bi ci lal bu cher, parce que maa ko moom. Man dama seer, war a tëdd fu cher nelaw. Suma kër ma def ko zone confortable, du pour kenn waaye pour man la, ndax suma kër la, foofu laa am. Lépp lu may jëfandikoo bëgg naa mu cher, ndax man la, suma bopp laay bégal quoi. Man dama cher, cher gi duma la ko wan yow, mais man dinaa xam ne dama cher. Bu sañ sa jotee ma màtt lu tëgg sa bëm, bu wax jotee ma wax lu rëy, bu jëf jotee ma jëf lu rëy. Après point final bi ñu ñëppee toog xaar dee, ci dee leen jëm. Ndax yow nit ki am na ku toog fële xamut yaay kan, mu ngi lay jooj wrong, mu ngi lay juger mal.
Moom kay moom nii la mel, xanaa seetlu woo ko. Man kay kii, man xaw ma nu ko nit mën a bëggee, xaw ma lu ñuy gis ci moom, xaw ma lu ko nit ñi mën a toppee, man kii neexuma, man kii lépp mu ngi koy wax na dëgg. Xaw ma keneen, waaye man lu waay wax ci man dëgg la. Waaye léegi yow bi nga waxee loolu ba pare nag, li nga wax yëpp dëgg la, waaye man tam xam nga lan laa wax, dama cher. Yàlla daf ma bëgg, bind ma ci mbëggeel, dénk ma suma bopp pour ma sàmm suma bopp. Ah, shampoo bu gën a seer nag laay raxasee suma bopp bi, bu ma paree pañe ko. Suma tuñ bi dama koy diw ba mu baax. Dinaa dem ba Dubai jënd fa jaaro bu cher takk suma loxo. Live bi ma war a def dama koy jëndal mbubb, jëndal ko lépp, décorer ko ba image bi kuy seetaan doo bëgg a dem ngir rafet. Su ma ca paree sijaada bële dama koy duy ba mu fees mu nooy ndax ma mën a toog wirdu. Ñetti téléphone yi gën a cher laay am, bii personnel, bii business bi, bii ñenn ñi nga xam ne même bu may nelaw buñ ma woowee dama war a yeewu. Duma lekk lu naqari, duma ko négocier. Fi nga ma teg yaa tey, man fii laa teg suma bopp. Après yow fi nga ma teg déterminé wut maay kan, bët bi nga ma xool déterminé wut maay kan, mais man ni ma xoolee suma bopp moo compté. Bi ma Yàlla bindee ba ne fa tabarakallahu ahsanal xaaliqina laa xam ne ku cher laa man. Kon doxaan jigéen bum leen jaral wàccee seen bopp. Xaar leen bañ nopp leen ba ngeen nekk ci relation ngeen wàccee seen bopp, bañuma loolu. Yéen ñi may seetaan, dimbale leen ma, bu leen kenn topp di xas ak wax lu bon ba ngeen gis seen bopp ne yéen ñi suufe ngeen, bu leen ko nangu. Bu leen nit doya dal soofantal leen, muy far, muy jëkkër, muy jabar ak lu mu mën a doon, ba ngeen jàpp ne yéen amu leen valeur. Loolu bu leen ko dara jaral. Bu leen ko dara jaral ci àddina. Gis nga ki lay tiim di wax lu naqari, bés boo ko wanee ne naqari na ma, daf koy gën a wax, parce que objectifu wax ji mooy wax la lu ko naqari. Nit ku jug yëkkati ay kàddu wax la ko, lam ci bëgg mooy mu naqari la. Mu naqari la ba nga won ko ne ko lii naqari na ma. Yaa rey sa bopp. Xanaa xamoon nit bu la bëggee merloo nga won ko ne meruma, day mer moom. Dafay mer. Benn waaye woo na ma démb, allo, ma ne ko allo, mu ne ma dem nga Telegram, ma ne ko waaw, mu ne ma gis nga ko, ma ne ko gis naa ko kay, mu ne ma lii ñaaw na de, ma ne ko dëgg la kay, yow doo rus, ma ne ko ah kay, doo mer, ma ne ko damay mer kay, meroo, ma ne ko mer naa kay. Mu dagal ma saaga ndey coupé. Loo bëgg ma def? Wax na ba pare matu, mu ne ndax meroo, ma ne ko mer na. Ak ki toog di partager li muy partager la yor, moom la, loolu la bàyyi bi yor mu partager ko. Léegi ñëpp dem seetaan, après seetaan neen, gis neen léegi dañuy ñëwaat, non da nga ko war a rus, yow da nga ñàkk jóg, yow kay seetaan nga ba pare ñëwaat di waxaat pour lan? Objectif bi mooy lan? Yow jot nga partagé nga, nit ñi seetaan neen, léegi après bu leen nangu kenn merloo leen. Bu leen ko musa nangu. Bu leen ko nangu. Bañ leen. Bañ leen.
Seen xol bi ni mu war a neexee ngeen dem di ko may nit. Ah, bu leen dara jaral loolu. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen faible ba su leen nit waxee dara mu metti leen, xam ngeen lan mooy saafara bi? De leen tudd Yàlla, tudd Yàlla gu dëggu seen xol. Da ngeen di mujj xeeb nit. Man doomu aadama bettu ma, méttiwu ma doomu aadama, ndax bët bi may xool doomu aadama mënuma koo bañ, waaye mënuma merloo. Man li ma gën a naqari ci àddina mooy nga saaga ma ndey, te mën naa toog nga may saaga ndey may ree, ndax bis boo ne xë rek damay xalaat yonantu lim ne ku saaga ndey jàmbur sa ndey nga saaga. Man suma xel mi daf koy interpréter que yow sa yaay nga yow waxoo suma yaay, parce que duma ko accepter, duma accepter ne suma yaay nga wax. Moo tax mën naa toog nii nga may saaga, duma mer, duma la lijjanti. Bu ma ca pare nag ba mu jeex ba ma làqatu man kenn, dinaa fexe ba saaga ndey bi nga ma saaga dinaa la naqaral lu ko ëpp. Benn ma def ko directement wala indirectement. Man soo ma saaga ndey duma la baal, ndax man bugguma ko te duma la saaga ndey. Man même xuloo sa mun naa xuloo ba mu jeex duma la saaga ndey. Pour man yaay ak baay bokkuñ ci. Loolu laa gëm quoi. Yow kay boo mëtee liñ la doon doyee nga bëgg a defante, jëlal yaay ak baay génne, yow nga defanteel sa bopp, ndax sa yaay yoonam nekku ci. Te billaahi wallaahi tallaay ku ma dàq saaga ndey musuma koo gis. Man nit musta saaga ba ma ne kii moo ma dàq saaga ndey, loolu amul, musuma koo gis. Dama mën a saaga, man xam naa ne dama ko mën. Wallaahi bu saaga doon ndam ma dem jëli coupe bi indi ko teg ko. Waaye su ma demee ba war a xuloo, non, war naa mun a am làmmiñ bu doy ba duma tudd ndey kenn, duma tudd bàyyi kenn, man maay ñëw xuloo. Ndax xuloo mooy pànk bu am xam-xam bëgg a defante ci làmmiñ, looloy xuloo. Wala nga bëgg a defante ci bikk di bind ay bal, waaye mënoo bind, mënoo wax, benn ñaar saaga ndey, fooy xuloo? Kon yëkkati leen seen bopp, ndax nit ñi yëkkatiwuñ kenn. Li gën a bon ci góor mooy góor guy dund ci àddinaam te amul plan. Góor googu foo ko fekk mooy kii yeewu te amut lu mu war a def, xamut fu mu jëm. Dafay am ci góor de, bu ñu yeewoo xamuñ fu ñu war a, dañuy woote kenn, mais gars yi nu mu demee, fu ngeen nekk, ñu ngi kër diw, nga waaxu ñëw toog waxtaan. Boo toogee tuuti am benn appel, gars yi maa ngi ñëwaat rek la dara. Yow amoo plan ci sa àdduna, amoo loo bëgg, amoo structure. Loolu du liberté de, loolu échoué la. That's not freedom, that's failure in disguise. Maanaam nit ku torox dëgg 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 dëgg. Li tax ñu ne torox, ay da nga torox ak dama torox, mooy góor goo xam ne amul plan de vie, saa yu yeewoo amul fu mu jëm, amul mébét bu muy wuti, dundam amul structure, kooku amul liberté, dafa échoué, kookoo torox. Lii mooy torox.
Lii mooy torox. Képp ku naan danga torox, dama torox, mooy lii. Kii nee na dib mu ne torox, mu ne dee moo ko gënal échoué. Dafa mën a woy njaago or bi. Li gën a bon ci góor mooy yaram bu nambax, yaram bu nooy, yaram bu mënul dara, góor gu mënul dara. Góor gu mënul dara dara dara, yow doo yenu lu diis, attanoo dara, mënoo daw, waaxu mënoo ko, yokki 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 yokki. Góor googu foo ko fekk xelam mi du baax. Waxuma du mën a xalaat de, xel mu baax mooy ku àttan mettit ba du blow. Kooku mooy xel mu baax. Soo jëlee sa yaram def ko mbalit, xalaatu mbalit rekk ngay am. Del entraîner, del lekk lu baax, téyel sa kàttan gi. Yaram bu dëgër mooy xol bu dëgër, xol bu dëgër mooy xel mu dëgër, xel mu dëgër mooy góor. Góor faaw mu entraînement. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa boole entraînement ci sunna yu góor war a def. Li gën a bon ci góor mooy góor gu bañ tuuma. Góor goo xam ne dangay wax sa waa kër bàyyi leen lii, ndax askan wi dañuy wax lii, koñ bi dañuy wax lii. Am na papa yu mel noona, den lay aaye li nga bëgg ngir waxi nit ñi. Góor gu ragal jugement matut kilifa, ndax di nga lor sa famille ci bañ ñu juger leen, di nga xañ sa famille seen talent ci bañ ñu juger leen. Lépp looy def di xalaat nit ñi lañ war a wax ak nañ koy waxee, kooku du góor. Kooku poupette la, benn musuwaar bu ñuy dajale di fomp la rek. Góor du faale jugement de valeur wala nit ñuy juger, góor du faale loolu. Am na jikko ju bon muy waaj. Xam nga tey, non, altine damay dem entraînement, non, mais ma ba weer bi dee ma jox la lii, non, man Amérique laa bëgg a dem. Fu ñu la fekk yaa ngi mébét ak a waaj rek, procrastinate, yaa ngi mébét, yaa ngi waaj rek. Te waxtu bi xaaru la, loo war a def boo ko fommee waxtu wi dem na. Bés mooy ñëw nga yeewu rek, fekk lépp loo bëggoon a tabax weesu na, lépp loo doon waaj weesu na. Gars yi, doo takk jabar su ma demee université, doo takk jabar, non, bu ma amee liggéey ba ci kanam. Da ngay toog rek dugg 40 ans. Jigéen bu góor buy procrastiner baaxul. Góor bu waree def dara léegi, na jóg léegi defi ko léegi. Jikko yii ma fi wax, góor gu ko reyut ci sa bopp, dineen la rey yow, dineen rey sa avenir. Te góor gi tax ñu naan la góor lay góor ci yow daf koy rey bam dee. Lii ku ko reyut ci yow di nga dem ba am 40 ans ñàkk. Góor gu am 40 ans ñàkk, Yàlla tegut la ko. Nga juddu nekk ci àddina ba am 40 at amoo dépasse, Yàlla tegut la ko. Ci sa décision yi nga jël ci sa àddina, ku ko xool gis ca lu la tax a ñàkk. Man séquma ak suma bopp ñàkk à l'âge de 40 ans, du ma ko def. Loolu mënul nekk, mu xaalun la, dafa jomb.
Gis nga, ku bàyyiwul jikko yi, di nga toog xool sa moroomi góor yoo xam ne yaa leen ëpp xel, yaa leen ëpp jom, yaa leen ëpp lépp, ñu tekki te tekki woo dara yow. Gis nga, contrôler sa bopp, xam li nga war a def, xam ni nga ko war a defee, moo lay dimbale pour nga nekk góor. Su ngeen ko defee am jàmm. Waaye gis nga, jikko yi ma leen wax, bu ci njëkk mooy di topp jigéen. Na ngeen ko bàyyi. Seetal ki la bëgg, nga topp ko, toppatoo ko, continuer sa àddina. Beneen bi mooy seetaan porno, bàyyi leen ko, dafay damm seen xel. Ñetteel ba mooy masturbation, bàyyi leen ko, dafay damm seen yaram ak seen kàttan. Drogue ak yàmba, bàyyi leen ko. Sàngara, bàyyi leen ko. Bàyyi leen bëgg ñëpp gërëm leen. Góor gu baax, ñëpp duñ ko gërëm. Ñii dañ koy jéppi mu soof ñii, ñii ne dafa réew, ñii ne dafa fuuy, ñii ne xamul boppam. Waaye képp ku ko war a gërëm na ko gërëm. Bàyyi leen di baali waxtu wu ne, di taxawaalu ji, di enjoy. Enjoyment bu ëpp daf lay rey. Bu leen di suufeel seen bopp, ndax nit ñi dañuy suufeel nit. Jamono boo xam ne ñëppay suufeelante, yëkkatil sa bopp ca kaw. Saa yu ngeen bu leen di dund te amu leen plan de vie. Saa yu ngeen xëyee, am leen plan in your life. Ku sàggane sa yaram ba mu nambax, sa xel nambax rek. Ku ragal ñu àtte la wala tuumaal la, doo dimbale sa bopp. Bàyyi leen waaj lu baax li ngeen war a def. Jikko yii mooy yi nga xam ne bëgg naa ngeen bàyyi ko, ndax daf leen di dimbale. Te bu leen dimbalee, di ngeen gis njëriñ ci seen bopp ne am ngeen lu ngeen mësutoon a am, waaye mel ngeen nu ngeen mësut a mel. Maa ngi leen di xamal ne garab gii tudd régu, huile la ak pommade, ñoom ñaar ngay boole. Foo koy riib ci sa kooy bi, doo ko lekk, doo ko naan. Boo ko ciy riib suba ak ngoon, dafay gën a guddal sa kooy bi, gën koo yaatal, koddal bi dëgër. Lii garabu kooy la. Su doon garabu nopp, ma wax ko nopp, mais du nopp, kooy la. Kooy dafay guddal kooy, rëyal ko. Te résultat am na de, résultat am na de. Bu fekkee Amérique nga ko bëggee, bësal numéro Amérique bi. Bu dee Sénégal, nga bës numéro Sénégal bi. Diine ji métti na nag, fajar sax da ngay julli. Numéro bi 77 la, 285 38 38. Bu dee Amérique, 929 867 8643. Bii mooy régu, moo koy guddal di ko rëyal. Ngay diw muy màgg, ngay diw muy màgg, ngay diw muy màgg. Bii la. Bu fekkee bii mooy soq, moom lan lay def? Boo mballoo ba nga xam ne sa saw mi baaxatul, sa organe yaa ngay tas ci biir, amatoo kàttan, mënoo ñaari daanu, sa koddal dëgëratul, soq ngay dem wuti. Mu rajeunir la, delloo la ndaw, delloowaat la bépp kàttan bu mballu jëloon ci yow. Am na Amérique, am na Gambie, am na Sénégal. Bu dee Sénégal, 77 372 96 96. Bu dee Gambie, bu dee Amérique, 929 867 8643. Maa ngi leen di jox rendez-vous ci kanam tuuti, 20 heures heure Sénégal. Lépp lu ngeen doon jàpp, bàyyi leen ko, ngeen ñëw. 8 o'clock ci guddi Gambian time, bàyyi leen seen soxla ngeen ñëw. 9 heures heure Paris, bàyyi leen seen soxla ngeen ñëw. 3 heures heure New York, bàyyi leen seen soxla ngeen ñëw. Yéen ñi takk écouteur yépp, maa ngi leen di sant, di leen nuyu te di leen gërëm. Yéen ñi doon tapoter di maye fleur, maa ngi leen di sant te di leen gërëm. Bég naa ci yéen lool. Suma live bi jeex na, suba gi benn une heure de temps rekk la. Sant naa leen, gërëm leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Naa ci yéen, kontaan naa, kontaan naa. Ma ne kontaan naa, Cheikh Fall Nandite, kontaan naa ci yow. King Ous, kontaan naa.
Ki may bëgg a way moom.
Fatou Kiné Nandite, kontaan naa. Binet Diop,
Cheikh Ahmed Cissé Alaaji Maalik.
Dama ne yéen nante yi.
Yaay Xadi Soxna.
Dem leen ngeen jël seen tur yi, ngeen bind ci nandite.
Jabel mooy Chérif.
Waaw.
Seck baayu Ahmed Seck.
Dama bëggoon a fay live mu réer ma di. Yéen ñëpp seen tur yi bëgg naa ci yokk, ngeen yokk ci nandite, ma gis leen. Waaw, nandite dama ko jee bëgg a gis seen tur yi. Please send from Gambia number. Oh, number Gambia bi 59 555 55, 59 555 55. Eva Nandite, gis naa la. Binta Diop, yow looy xaar yow?
Borom àndalaa.
59 555 55, that's the Gambian number. E bëgg naa, dem leen ba si kanam ngeen ñëwaat ñu daje.
Borom fetalu ñaari.
Mes amours, I love you all.
Tooñ di ci fayu.
Nga ne?
Dang ci tooñ di ci fayu.
Koo bëgg?
Man de bëgg naa la Cissé.